Njaaj mën na am.
Mooy irrégularité.
Waaw, ba njuuj njaaj bi fan la amee? Est-ce que si ñu doon organiser élection yi ñoo ko def wala waa làmb ñoo ko def? Man du ma jël loo xam ne ñoom defuñ ko, ma leen koy adressé.
Lan mooy fraude yi?
Waaw, li am dafa leer nañ.
Mooy lan?
Dañ ne làmb dafa jógee ci amateurisme war a dem ci professionnalisme. Àdduna yëpp nangu ko, ñu ne dañ dem fédération. Bu ñu demee fédération, ñu wate fédération mu leer. Ñu dem district, ligue.
Mu leer.
Ñu wate ligue mu leer. Bu ñu ñëwee ba district, war nañ ko def ci vote bu leer, vote bu jaar yoon. Ku gañe nga xam ne yow mii kat ndam bii nga am mérito nga ko. Waaye gañe gañe boo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ne gañe sàcc la.
Nu mu ko doonee?
Ak gañe njuuj njaaj.
Nu mu ko doonee?
Ak gañe yoo xam ne ay pexe la, loolu du victoire.
Nu mu ko doonee?
Man 16 voix la am yu leer. Ñoom 11 voix lañ am.
Ñoom.
Waaw.
26 wala 11?
11 yu leer.
Non, 26.
26 yi, 11 a ci baax. Li ci des yëpp ay fraude la.
Yéen léegi
15 yëpp kon baaxul.
Yëpp dara baaxu ci. 15 yëpp dara baaxu.
Bon gi, waaw.
15 yi, lu tax dara baaxu si? 5 yi.
Yow 16 nga am, ñooñu am 11.
11 lañ am.
Non, ñoom dama leen jox
Non, si jam moo leen jox 11.
Maa leen jox 11.
Jam moo, voilà, jam moo leen jox 11.
Expliqué 15 yi nga ni baaxul.
Xam nga tax ma ne 15 yi baaxul? 15 yi, 5 yi dama ci am ay preuve yu leer, mun la indil preuve yi.
Mooy lan?
Mais nag jëm na nga waroon indi preuve yëpp.
Preuve yëpp a ngi ni sama amul lu may dama lay tuddal tur, ma laaj leen fu mu bokk ak fan la am licence. Yéen ñëpp lamb yëpp mun nañ ko reconnaître. Élection yi dañ ne écurie bu ci nekk benn nit moo fa war a voter, moom la ñu war a mandaté ku bokk ci écurie bi voter. Ñu ne écurie bu nekk, pour nga nekk candidat, da ngay am carte membre écurie bi. Carte membre écurie boo ko am, écurie boobu nga bokk. Yaa ngi dégg? Vote yi njuuj njaaj am na ci, candidat yi njuuj njaaj am na ci. Li xew mooy lenn la. Père Tafa Gueye, maa ngi koy nuyu d'abord, moom mooy président Ligue de Dakar. Te jafe-jafe yi am ci élection yi yëpp moom moo ko def, ndax moom moo ci appliqué. Moo jóg dem seeti écurie yëpp: yéen a ma faloon ligue, am na lu ñu war a def, il faut ngeen defal ma ay kase. Gars yi kaseel ko ci ay faux, ay kase unique blanc.
Feuille verte.
Ak feuille verte. Ñu dem kuñ dajeeg rek ñu am Waaw, xaaral ma ñëw.
ay cachet pour lan?
Kuñ dajeeg rek ñu jël la remplir sa tour te bokkoo ci écurie bi, waa écurie bi duñ la xam. Léegi yenn yi mun nga ko toléré, ndax lu tax nga koy toléré mooy tey jamaïcain bu ko kenn xamul mu ñëw ne ci écurie ba la bokk, kooku munoo ko topp, ndax mën na dem écurie bi tay tay. Xaaral, kooku mën na dem tay ci écurie bi tay tay, écurie bi jox ko carte membre tay tay. Boobu mooy 11 yi ma la wax ne njortu naa ne, waaye aw ma ci preuve, waaye bokkuñ fa. Tey ñu doon ñëw di voté si ñi fa nekk yëpp, télé baa ngi, mun ngeen a teg image yi. Mbaye Diop muy Babacar Faye, restaurant ba cag-cag yi sax dañ leen jox ay accréditation ñu ñëw di voté.
Mais ci ban écurie?
Ci écurie dama ci am preuve.
Ci ban écurie lañ leen jox?
Ci écurie yi, écurie yëpp a ngi fi, mun naa la ko wax.
Waaw.
Boo ñëwee ci mandat yi ma ci nga xam ne ñoom laa cité.
Waaw.
Kii wax na ko sànq, cuuj.
Waaw.
Mooy entraîneur Ada Fass.
Waaw.
Bokk écurie Fass Benno.
Waaw.
Am fa licence. Licence bi même bu ñu ci deful turu écurie bi, booy uti licence fédération de lutte, da ngay yóbbu ay kayit yu wane ne écurie bi foofu nga bokk, moo tax nga war a mën a nekk entraîneur. Ñu délivrer ko licence bu mu bërëm Fass Benno di bëree, mooy ñëw toog ci banc bi. Ñu ne écurie bu nekk kenn nit moo fay, moom la ñuy mandaté. Mbaye Diop Fass Benno mandaté ko, mu ñëw en tant que président, nekk candidat, voté. Cuuj boobu ñu yóbbu ko écurie Dóor Dóoraat. Nga xam ne bi sos di bëreeg Ada Fass, moom moo indi Ada Fass. C'est honteux, loolu sàcc gënul.
Dama am question foofu.
Cuuj. Da ngay déglu.
Mu
boo paree nga question.
Dama la bëgg a poser Ana président, secrétaire ak entraîneur Dóor Dóoraat ci biir loolu?
waaw, ñëwal question, waaw. Entraîneur Dóor Dóoraat carré. Dafa am ay documents yu leer. Jox ma ko, ñu ànd mu dem déposé ji ko. En tant que ku nekk candidat.
Waaw.
Commission bi def copier, jox ma copier, ma jox ko, ñuy xaar élection jot.
Waaw.
Liste bi génn. Ñu gis ne moom carré en tant que entraîneur écurie Dóor Dóoraat, dañ ko rocci dugal ku ñuy wax cuuj.
Kan moo ko rocci?
Ku ko rocci mooy ñoom ci lañu wax.
Waa Dóor Dóoraat.
Sos moom Mbaye Diop ñoo def loolu.
Ah, waa Dóor Dóoraat.
Waa Dóor sos, waa sos.
Kon dañ ko mandaté.
Non, waxuma mandaté, xam nga dama ne la yoon dane munoo bokk ci ñaari écurie.
Waaw.
Xam nga bu fekkoon ne ku bokkul fenn la, mun nga ne écurie bi mun na tànn kii ne moom laa yebal.
Waaye mënoo bokk écurie Ada Fass am fa carte membre.
Yoon da koy tere loolu.
Non, loolu sàcc la, loolu kaso sax man.
Waaw, loolu mënul nekk, mais problème bi mooy aussi tamit dafa fekk mu neex waa Dóor Dóoraat, parce que bu neexul waa, xam nga Lamine, affaire bi du nit.
Mais Zoss nee na mooy président écurie.
Non, xam nga la mooy problème bi.
Xam nga yow fi may yóbbu man.
Non Lamine, affaire bi du problème
même bu neexee waa Dóor Dóoraat.
Zoss jël naa ko, mu mooy président Dóor Dóoraat.
Kii Jamaïcain.
Non, yow.
Lu affaire bi, parce que xam nga mooy problème bi, du cuuj mooy voté.
Cuuj mooy voté.
Dóor Dóoraat mooy voté. Léegi Dóor Dóoraat nan lañ mën a def ba cuuj jël seen récépissé dem di ko yóbbu di voté? Loolu moo lañ war a wax.
Waaw, non, loolu ñoom la.
Jox ko leen neex.
Loolu ñoom la. Am na ci yoo xam ne bëgguma ci dugg. Xam nga yaa ngi may wax lu neex Dóor Dóoraat, lu neex Dóor Dóoraat ak lu neex yoon ak lu yoon wax du benn.
Ok, waaw.
Man waxuma ci lu neex Dóor Dóoraat ak lu neexul Dóor Dóoraat, man li yoon wax laay wax. Munoo bokk si ñaari écurie, munoo am carte membre ci écurie bii ne fa nga bokk, demaat amaat carte membre ci beneen écurie, yoon moo ko tere.
Waaw, man nangu naa loolu.
Man foofu laay waxee. Léegi nag sos ñoom lañ seq ak ñoom bañ jël fii Sénégal la, ñun xam nañ ñu demee, ñun ñëpp ay nante lañ, duñu ngaaka. Ba ñu jël ay écurie boo xam ne dañu rocc entraîneur bi fa nekk di sonn ci booy di entraîner ak booy yi, ñu rocc ko dugal ku yor beneen écurie. Loolu ñoom la, loolu man concerné wu ma. Man li ma concerné mooy yoon moo ne nit ki mënoo bokk si ñaari écurie. Ma am ay preuve, am licence kii, gis carte membre am bu ñu ko defaral ci Dóor Dóoraat, ma gis ne day indi mbëru Fass di toog si sees, am vidéo yi, am preuve yi. Maa jël sama téléphone woo ko: cuuc, yow lan moo la indi écurie Dóor Dóoraat? Mu ne yëguma tinuma, ñu ma ko defar sax xaw ma leen. Moom mu taxaw ne carrément du voté si ñoom. Perte Fagué ñoo ko woo téléphone ne ko demal voté, ñoo ko forcé. Moom dane woon du ñëw.
Ci turu bu Dóor Dóoraat.
Ndax moom du def loo xam ne nawle entraîneur am ñu bokk nekk ci benn làmb boo xam ne ku ko defoon moom du ko neex, du nangu ñu ko koy moom mu koy teg nawleem. Moom yëgul loolu, président écurie bi moo ko woo rek ne ko yónnee ma sa carte d'identité, dama lay defaral casier. Yëgul ne sax Dóor Dóoraat lañ ko boole. Sama appel bi nee na si la xam ne Dóor Dóoraat lañ ko boole. Comme élection la nag, gis naa ko, xam naa ko avant, alerte naa ko, mu wax ma li ci leer, ma yor samay preuve di xaar. Woo Tafa, Père Tafa Gueye, ne ko: Père Tafa Gueye, yow yaay président Ligue de Dakar, kii bu mu ñëw wote si mënul voté.
Ah, yow xam nga ko avant.
Xam naa ko avant. Woo cuuc ci boppam, jël sama téléphone, numéro ma nga nii, woo ko, mu ne ma yëgu ma, tiinu ma, te du ma ñëw voté si.
Après mu ñëw voté.
Man nag bi ma woowee Père Tafa Gueye ba wax ko ko, ñoom Père Tafa Gueye ñoo ko woo, ñaax ko, forcé ko ba pour mu ñëw voté si. Bi mu ñëwee voté si, ma téye preuve boobu, téye muy benn. Père Ibou Diouf, Rock Énergie la nekk, mooy directeur technique bi, entraîneur la fa, ñëpp xam nañ ne fa la bokk. Ñu jóobu ko, yóbbu ko ci beneen écurie. Waxuma voté, dañ ko joxal carte membre pour mën a nekk candidat. Boo amul carte membre, mënoo nekk candidat. Ci biir sa rasulin ñu jox ko fa carte membre institut international, fa la bokk. Yéen ñi ne ci lamb yëpp, foofu la bokk.
Institut international.
Mais jam, yow li ngay wax mooy maanaam munoo bokk ci benn écurie.
Munoo bokk ci benn écurie.
Écurie mandaté la.
Texte yi da koy dàq, texte yi dafa dàq loolu.
Waaw, bokk ci ñaari écurie, maanaam du mandaté rek. Mandaté, man nga mandaté nit ki koo xam ne du am carte membre, du am dara, ndax mandat bi laajuñ ci carte membre. Carte d'identité, photocopie carte d'identité ngay indi ak mandat bi la écurie bi jox. Kooku leneen la, kooku amul problème, mën nañ ko taloore. Waaye dama ne kuñ defal carte membre ci écurie, nga ñëw ba nekk candidat te bokkoo ci écurie boobu, am nga feneen carte membre, loolu fraude la, fraude bu leer. Réew mi yëpp xam nañ ne fraude la. Boobu mooy benn. Nga ñëw ci bëgg fàllu, Grand Yoff mbooloo la bokk, di fa entraîneur, ñu yóbbu ko écurie bu ñuy wax écurie Alpha Balla Gaye. Bëgg fàllu kañ la bokk Alpha Balla Gaye?
Ban écurie la, écurie boobu?
Écurie ban sax xaw ma ko, amuñu mbër. Yaa ngi dégg?
Non, écurie bu bees la defe naa de.
Xaw ma ko. Babacar arbitre, yéen toog ngeen fii ancien gloire, yàgg kaas na ñoom dañuy nekk arbitre ci làmb, jooy ko fu nekk. Lan moo tax ñu xeñoon leen ko? Mënu leen a nekk fii si parti, da ngeen bokk ci ay écurie, looloo tax ñu xañ leen ko. Kon arbitre mënuñu valable, mënul valable pour nga bokk ci écurie ba pare du juger. Ñu jël ko jox ko écurie, mu nekk candidat, mu jàll. Adama Diouf maam Mbindis moo la gën a xam ne dañ koo fal ndax moo fi indi équipe bu Fatick bii bi ñuy bëree si, moo leen indi. Ñu mu dem ci beneen raison, même bu fekkee consensus lañ voté na fa, muy Ligue de Fatick. Kooku nan lay ñëwee bokkaat?
Voté na Ligue de Fatick.
Même bu doon consensus, xam nga vote dafa am ñaar. Élection ñu dem ñu vote.
Wala ñu waxtaane ko.
Wala ñu waxtaanee ko, ñu dem consensus. Kuñ jox poste consensus.
Bokk na si consensus bi.
Bu fa bokkutoon duñ ko ci jox poste.
Poste la, dafa am poste entraîneur.
Kii bi passé.
Xam nga poste nomination ak élection.
Waaw, loolu la wax.
Entraîneur nga wax de, entraîneur.
Léegi kii bi passé.
Adjoint, entraîneur adjoint la wax.
Entraîneur loolu.
Kii bi Non, kii bi passé, kii bi passé drapeau chef de l'État bi, ku indi équipe Fatick du moom.
Loolu affaire écurie la rek.
Moom moo ko indi.
Bokk na ci.
Moom moo leen indi.
Bokkoon na ci staff.
Waaw, moo leen indi, boobu mooy benn.
Mais Nekkuloon entraîneur principal.
Principal. Waaw, adjoint la, nee na moom adjoint la.
Non, parce que xam nga lu tax.
Nekkul entraîneur Waaw.
chef de l'état bi. Lu tax boo ñu see jël, parce que chef de l'état da ngay gis mbër bu bokk écurie Malika. Dem représenté Donc waxtaan wax.
Loro dem Loro.
Yaa ngi dégg.
Léegi man xam nga lan système la.
Boobu mooy benn. Léegi nag Léegi nag.
Mais si mbëri sax si lii.
Maa ko mu daaneel.
Boobu mooy benn foofu. Ma jàpp ne Tey bu ñu demee bay dem élection district, lii làmb la, mën nañ ma gagné, mun naa leen a gagné. Ba du fekkee dañ ne dañu war a jëlee làmb fii mu war a dem feneen, dañ ko war a teg ci yoon, def ko ci transparence, def loo xam ne àdduna bi ku ko dégg da ñu ciy ñaw, da ñuy respecté. Waaye bëgg gagné te ñu ko def, Tapha Gueye, Père Tapha Gueye fii la toog ci plateau yuuxu, àdduna bi yëpp di ko dégg, nañ ma jox li ma moom, yéen a ko dégg. Kon moom warul encouragé loo xam ne nii lii du lu moomul. Yaa ngi dégg?
Mais nag Père Tafa Gueye toog na fii samedi passé.
Non, samedi bi passé bi mu fi toogee dafa def, waxuma waxu consensus, élection moom consensus moom. Non, bàyyi yow nga ñëw. Xam nga waa léegi Non, c'est que
Am na ci droit, mais am na ci droit.
Ñoom nekkuñu fi.
Léegi jëm.
Non, keroog bañ fi ñëwee fii la ànd indi candidature am teg fii ne bu ma dugg ci appel bi bu ma woote.
Mais léegi jëm, yow kii nga fi tudd,